الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله عن القطب المكتوم وبرزق المختوم غوث السمداني أبي العباس أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. ورضي الله عن حامل اللواء طريقة التجاني في قيد حياته شيخنا وجدنا شيخ سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه wa jamii muqaddamihi wa talaamidihi wa talaamidatihi. Mbokk yi nga xam ne ci yéen ñu topp di ñu siifur ci Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, te ñëwaat ci téere bu mag bi, téere bu am doole bi nga xam ne ci Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu moo ko liggéey ci tariqa bi. Ñu demoon nag ba toll ci leeral ngëneel yi nga xam ne ci moo aju ci taalibe cheikh yi nga xam ne ci ñoo aju ci tariqa bi, ak ñi nga xam ne jàppun wirdo waaye am nañ cofeel ci Cheikh na Tijaani Chérif radiallahu taala anhu. Lan mooy seen ngëneel ñoom? Ndax dafa am ñoo xam ne ci jàppun wirdo bi waaye am nañ cofeel ci cheikh. Léegi képp ku am cofeel ci Cheikh na Tijaani Chérif radiallahu taala anhu, sa wàccuwaay lan la ak sa ngëneel lan la? Mu waxal la ngëneel yépp, soo ko dajalee nekk na 39. 39 yooyu noonu mu génn ci 14 yi nga xam ne ci mooy ñi nga xam ne ci ñoo bokkul ci tariqa bi, mooy ñoo xam ne dañoo am cofeel ci cheikh. Ñooñu nga xam ne ci ne Yàlla moo dogal ñoom seen xol ëmbal nañ ci cofeel Cheikh na Tijaani yi. Te cheikh góoru Yàlla la boo xam ne ku ko ëmbal cofeel ëllëg ci biir doo gis lu lay tiital ëllëg, ndax loolu Yàlla moo ko garanteel. Bokk na ci li garanté yi Yàlla garanté Cheikh na Tijaani yi, mooy cheikh kenn du ko sopp ëllëg ci biir ngay am problème, ndax loolu wàccuwaayam la boo xam ne ci Yàlla moo ko ay garaat la yoo xam ne ci Yàlla moo ko takkal. Léegi nag mu ne la, moo tax mu waxoon na la li anna al fadla al mutaalliqiina adharu min shamsi duha yaqiina. Ngëneel yi nga xam ne moo aju ci ñi aju ci Cheikh na Tijaani, ngëneel yooyu màgg gi ñu màgg ak moo gën a feeñ jant njolloor. Seen ngëneel dafa leer naññ, amul lu ñuy lenn lu ci lëndam. Leer gim leer moom, ñoom seen ngëneel moo gën a leer jant njolloor. Loo tax mu ne lahum 30 min fadaili min baadi tisin kan nujumi saaili. Lahum ñeel na ñoom taalibe cheikh yi 30 fanweer min al fadaili ci ngëneel. Fadail nag suñ ko waxee mooy loo xam ne ci yow fàgguwuloo ko, Yàlla moo ko def ci coobareem. Mais coobare gi nag la ko Yàlla defee, coobare gi Yàlla def Cheikh na Tijaani di mboolem waliyu yi mu tiim leen ci may, ci mbooleem looy xalaat rek mooy ay garaat. Cheikh na Tijaani lam ci am benn mbindeef bu dul saaba yi, bu dul yonent yi amuñ ko. Min baadi tisaatin, gannaaw juróom-ñeent. Loolu nag kan nu jóomi comme biddiw la, saa ili yow aji laaj sama. Soo bëggee xam loolu daal dafa feeñ comme dàng, comme biddiw yi asamaan si dafa bari lool. Nga niir yi dafa bari, nga niir yooyu daanaka dañ ci indi 39 rek, waaye ëpp na loolu. Cheikh ëpp na loolu, Cheikh na Tijaani ëpp na loolu foofu, waaye nag dañ ci segg yenn yi rek, borom téer yi indi ko. Bokk na ci ngëneel yooye, moo tax mu ne minha li kulli man bihi taallaqa ramzu yadin bi ay wajhin mutlaqa. Lahum ñeel na, minha bokk na ci ngëneel yooye, li kulli man ñeel képp koo xam ne ci taallaqa aju na bihi ci Cheikh na Tijaani Sharif radiallahu taala anhu, ramzu yadin. Ramzu yadin suñ ko waxee yaa Fukk la del 4 la, muy 14 ñoo xam ne ci am nañ ko ci ay ngëneel bi ay wajin bu mu ci anam mutaallaq mutlaqan faw, maanaam bi ay wajin mutlaqan nag su ko téere borom téere bi waxee mooy moo xam noo ci ajoo, moo xam na nga cofeel nga ci ajoo waaye jëroo tariix bi di ko jëfandikoo, moo xam yow bëgg nga cheikh, sopp nga cheikh. Moo tax mu ne bi ay wajhin mutlaqa, mutlaqan bu ñuy joyal la, noo bëggee cheikh rek ak anam boo ko bëggee rek 14 ngëneel yooyu Yàlla dana la ci dugal. Kon cheikh su ko nit ñi xamoon bàyyi ko xel, àddina bi lépp defar. Mais réere Cheikh na Tidiane yi moo tax li lëndëm lëndëm. Mu ne nag yastathiru dana jagoo albawaaqi way des yi ci ngëneel. Xam nga 39 soo si génnee 14, lan moo ci des? La des ñi jàpp tariix bi jëkk a jëfandikoo ñoo ko jagoo. Moo tax mu ne yastathiru dana jagoo albawaaqi way des yi man ña nga xam ne taqayyadu ñoo tënku ci tariixa bi. Tënku ci tariixa bi nag mooy ki nga xam ne ci moom kat am na cofeel ci cheikh, mais doyloowul loolu. Xam na ne cheikh maamam jox na ko loo xam ne ci moo gën àddina ak li ci biiram. Ñu am pas-pas boobu dem ci sëriñ bu mat sëriñ, ñu sukk ci moom na ko ñun dañoo bëgg jël tariqa Cheikh na Tijaani Chérif radiallahu taala anhu, mu gaaral leen charte yi. Ba mu leen gaaralee charte yi, ñu nangu charte ya, mu xaddam bi jox leen tariqa bi ñu koy jëfandikoo comme ni ko cheikh waxee te maamam sant ko ko. Ñooñu day mooy ñooy ñi nga xam ne ñu tënku ci tariqa bi. Moo tax mu ne man taqayyadu, ñi nga xam ne ci tënku nañ ci tariqa bi, bi ahdihi ci kóllërante Cheikhun Tidiane, kóllëre bi ñu kóllërante woon. Ndax bi ngay ñëw ci sëriñ bi di ko ñaan tariqa, dafa am lu mu la wax, dafa laa jox charte yépp, nga na la dàq ndax d'accord nga? Nga ne ko waaw. Ndax d'accord na ko? Nga ne ko waaw. Nag mooy da nga fasante kóllëre Cheikh na Tidiane Chérif, te kóllëre googu noonu yow fëccewoo ci dara. Toujours yaa ngi góorgóorlu di matal kóllëre, te cheikh ku matal ak moom kóllëre da nga xam ne cheikh mooy waaja. Waaye nag yaa way xa woo nag toroxtaane man ña nga xam ne tamarra doo fettirlu nan, ñi nga xam ne ci nan doo fettirlu bañ, ñooñu day xalaat naa leen. Mooy cheikh moom képp ku ko contour rek wala nga jàpp ci moom di ko sàgganee, yow xamuloo lu xew. Ndax mag ñi nga xam ne ci Yàlla dimbale na leen ñoom ñu xam Cheikh na Tidiane, ñoom danoo lu gëmm ci lépp loo xam ne ci du cheikh. Léegi nag ndax maamam moo ko jagleel loolu. Al ula ba ci njëkk ci yim la wax mooy damaanul Mustafa al adnaani li xisbihi mawta ala al imaani. Mooy képp ku bëgg cheikh, yonent bi moo warlool cheikh na ko képp ku la bëgg dana dugg, dana deeyaale ak imaan. Te dee ak imaan moom la nit jullit ñépp di am problème. Ndax nit mën naa de nekk ci lu baax di ko def sax ci xëy xëy rek Yàlla nattu ko ci leneen ba mu dee ca loola, wala mu nekk ci loo xam ne ci lu baax la ba xëy dee ci loo xam ne ci kufr la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye nag képp ku bëgg a cheikh, jàpp tarixam wala nga sopp ko, doo dee mukk lu liimaan billaah, al imaanu billaah yi ngay deeyaale. Loolu nag rek jar naa tax nit ñi bëgg Cheikh na Tidiane Chérif. Cheikh kenn du ko bëgg di deeyaale kufru, te képp ku deeyaale imaan ëllëg ci biir soo demee suñu kanam borom doo jaaxle. Moo tax mu ne al ula ba ci njëkk damaanul Mustafa, damaanuk Mustafa warluk ku ñu belli ki. Al Mustafa mooy ku ñu belli, mooy koo xam ne ci jikko yi nga xam ne ci mooy gàllankoor doomu aadama ci digganteem ak boroomam, loola day moom set na ci wecc. Ni nga xam ne ci bant bi ni nga koy jëlee di ko ferat ba lépp loo xam ne ci takkoon na ci bant bi set, noonu mooy al Mustafa, mooy ku ñuy belli ki ji mboolem jikko yi nga xam ne ci jikko yi tilim la. Al adnaani mooy ko jug adnaan ka, mooy dama la waxoon ci gannaaw rek di la junñoon ne wa man yujaawisu adnaana mooy ko jug adnaan ka.
Li xisbihi ñeel ay kuréelam al mawta dee alal imaani ci ngëm Yàlla. De Cheikh Seydi Hadji Malick nee na wahab lana xalaawatal imaani. Xalaawatal imaan nag moo jafe, ndax imaanu billah dafa jafe, ndax islam léeg-léeg Yàlla day wax ci alquran qaalatil a'raabu amana, Yàlla tontu leen neen qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wala ma yudxil limaana fi qulubihim. Arab yi ñëw nañ ci yonent bi ne ñoom gëm nañ, Yàlla tontu yonent bi ne leen wax leen ne ñoom gëmuñu, wax na ne danoo rek islam rek danoo jébbalu waaye gëmuñu. Yonent bi firi lan mooy imaan, nee na laysa al imaanu bi tamanni wala bi taxalli bal ma waqara'u fi l qalbi wa sadaqahu al amal. Nee na imaan mooy li nga xam ne ci dafa sax sa xol, sa xol bi gëm ko, dëggal ko, di ko cër yépp ànd ak xol bi di jëfee loolu, loolu mooy imaan. Moo tax mu ne al imaanu laysa bi tamani wala bi taxalli, nekkul li ñu takkaayoo, nekkul li ñu miwet, bal ma waqara fil qalbi mooy li nga xam ne ci dafa tabbi sa biir xol, sax ca saxin woo xam ne ci dafa jóg mukk. Wa saddaqoo la mooy dëggal ne sax na ca mooy jëf yi ngay jëf, parce que imaanu billah soo ko amee doo jëf mukk loo xam ne ci neexu suñu borom subhanahu wa taala. Beneen bi ci topp mooy taxfiifu rabbi sakaraatal mawti anhum min al mahudi doonal fawti, mooy ñi nga xam ne ci danoo sopp Cheikhu Tijaan wala bëgg tariixa bi, jàpp tariixa fi. Taxfiifu rabbi sakaraatal mawti mooy maf'ul mudaaf faa'ilam jéggi nasab maf'ulam, maanaam Yàlla mi nga xam ne ci mooy taxfiifu rabbi woyofalog suñu boroom subhaanahu wa taala sakaraatal mawti wextanu dee. Xam nga wa inna lil mawti la sakaraatun, xam nga sukuraat mooy loo xam ne ci dafa metti lool. Métit gi métti nag àggoon na ci jamono ci fii ci Sénégal, am na ay nit ñoo xam ne ci suñ daan sukuraat dañuy tëb bay laal plafond bi di daanuwaat, noonu daan sukuraatee ba xëy sedd. Ni nga xamee ne muy fët fëti mooy ganaar yu demee noonu, am na nit ñoo xam ne ci noonu la ñuy sukuraatee. Bi tariixa bi ñëwee nag ñu lal mbalaanu wasifa yi, mbalaanu wasifa yi dolli doole mbalaanu wasifa yooyu. Cheikh Seydi Hadji Malick na fu ñu lalee mbalaanu wasifa suba ngoon doo leen dégg kuy sukuraatiti di tëbbay laal plafond, doo leen dégg timit de, doo leen dégg mukk ne céeli ba fëkk na cuuj ba. Dégg nga ceeli jigéen ñi suñu daan dem marché sax yoroon seen bool yi, ceeli yi dañuy naaw di fëkk jën yeeg yu demee noonu, loolu amatul. Te yooyu yëpp la fa jëlee mooy mbalaanu wasifa yi ñuy lal. Mbalaanu wasifa Cheikh Seydi Hadji Malick nee na malaikullahi la ziltum min al kurama xafat bi jamikumu tuubee li man xadaru. Texe ñeel na képp koo xam ne toog na ci mbalaan mi, dont na sax waxul, waaye toog gin toog rek garante na la texe na si kanamu suñu borom subhanahu wa taala. Tuuba texe li man xadaru. Waaw, malaayika laa la ziltum min kurama xafat bi jamikumu tuuba liman xadaru. Inna al wadifati lil qurraahi aasimatun kazaka iqlimuha fi kulli buldaani. Iqlim juróom-ñaar la ci àdduna bi. Iqlim boobu noonu nag Cheikh Seydi Hadji Malick moom lay wax ne malaikullahi la ziddu min al kurama, bi mu ko waxee ba pare inna al wadifa lil qurraahi aasimatun, dëkk bi ngay lal mbalaanu wasifa bi, mbalaanu wasifa bi da koy ñoŋal, da koy garanteel, da koy aar aar boo xam ne ci lépp loo xam ne ci luy yàq-yàq la wala luy xajam-xajam la du tabbi ci dëkk bi. Yemul ci dëkk bi de, même raison bi nga xam ne ci moom nga koy defee, raison boobu noonu Yàlla da koy garanté. Te raison boobu noonu, raison suñ ko waxoon ci jamono nit ñi dañuy jàpp ne raison suñ ko waxee mooy comme nga ne Dakar wala nga ne Thiès wala nga ne déedéet. Soo xoolee Yàlla bi mu bindee àdduna bi mu njëkk ba juróom-ñaari raison la ko def, juróom-ñaari raison. Même soo jàngee tubaab da ngay xam ne maanaam suñu borom bi mu bindee àdduna bi juróom-ñaari raison la ko defoon. Juróom-ñaari raison loolu nag moom la Cheikh Seydi Hadji Malick tënk. Soo demee ci téere bi ñuy wax teccali, xam nga diwaan bi, diwaanu Cheikh Seydi Hadji Malick am na ci ay yeneen yu ay xasaayit, Ak ay way ak ay taalif yoo xam ne Cheikh Seydi Hadji Malick da koo liggéey te nekku ci diwaan, moom la ñuy wax teccali. Seydi Hadji Malick soo demee da ko fa tënk. Tënk bi mooy mamami shabalaju, maanaam mim gi mooy Makkatal Mukarram ak la ko wër lépp, benn région la woon ci àdduna bi bu njëkk ba. Beneen bi mooy Madinatu Munawwara, benn bi mooy Misra, benn bi mooy Sham, benn bi mooy Baytul Maqdis, benn bi mooy Askandar, benn bi mooy tundu Jolof. Àdduna bi bi Yàlla bindee àdduna te tubaab yi ñëwuñ fi dagg affaire bi, bu njëkk ba sept régions rek ñoo amoon. Soo ne région rek bii Seydi Hadji Malick ji junj naan mooy aar région bi, région boobu suñ ko waxee du région Thiès, déedéet. Boobaa tund Jolof fii ba Mali, fii ba Niger, fii ba fu mu mën doon rek ci dëkk Afrique yi ñuy wër, benn région la woon. Soo lalee benn mbalaan wasifa, région boobu yëpp lay aar. Yow Seydi Hadji Malick moo ko tënkal boppam, wax lan mooy iqlim. Ñun suñu waxee iqlim dañ jàpp na mooy Dakar, Thiès, yu jëmee noonu. Yooyu tubaab bi ñoo ko dagg naan ay lii mooy région. Loolu amutoon. Juróom-ñaari région la Yàlla bind. Iqlim yooyu nag moom la Seydi Hadji Malick di junj naan kazaka iqlimuha fi kulli buldaanin. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Iqlim boobu noonu nag, bépp taalibe Cheikh boo xam ne ci yaa ngi Yàllaa ngi dogal ngay jëfandikoo tariixa bi di lal mbalaanu wasifa, day aar loolu lépp. Moo tax mu ne taxfiifu rabbi sakaraatal mawti alay anhum min al mahudi, tukkee na ci, bokk na ci li ñuy dëxal taalibe cheikh yi. Taalibe cheikh bu ne dëxal nañ ko ne soo jàppee tariixa bi, fonk tariixa bi, fonk wirdo bi, wallahi doo gis sakaraatal mawti. Moo tax da ngay gis taalibe cheikh maanaam fii la nekkoon de, moom de léegi la fi nekkoon di wax, léegi la fi toogoon, léegi la nangam da ngay dégg. Wala nga dégg-dégg rek ñu ne moom daal añ na ba pare, nangam nangam na, dem na. Parce que loolu sukuraat dafa metti. Mais taalibe cheikh nag Yàlla da leen a teggil ñoom ñëpp wextanu sukuraat, dañuy nelaw rek ba dem, doonal fawti du lu muy faat. Kon mën nañoo taxawee ne foofu bu beneen incha allahu rabbi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.